Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm. Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Mbokk yi, ak xam mooy Caatu Feeraay. Ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, attention. Allah, ah. Xale bi day jixaat, xale bi xeexkat la. Mbokk yi, kooku mooy Liss bu Ndaw. Mooy quatrième combat de la soirée ak ki nga xam ne Caatu Feeraay. Liss bu Ndaw nga xamoon naa ko ci mën a bëre. Attention, attention. Attention, Caatu Feeraay dafa mel ni garde ouverte ngay bëree te loolu baaxul ci làmb. Làmb am na ku yoo xam da nga ko ci maytu. Du heure bu sa adversaire jógee rek tuuse la, loolu baaxul ci làmb. Mbokk yi, boo gisee ki nga xam ne mooy Elton, loolu moo yàq làmbam. Pokola Balde loolu la débuté woon, waaye léegi recadré nañ ko. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi ci nga xam ne mooy Caatu Feeraay ak ki nga xam ne mooy Liss bu Ndaw. Ñaari xale yaa ngi noonu, attention. Nee naa la tey la bisub 5 juillet fii ci arène nationale di bisub yawmal asura. Ñoo ngi baalu ñëpp àq, nee naa la tey bisub tam xarit la, ñaari xale yaa ngi noonu. Dañuy làmb ba noppi dem lekk cere. Attention, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, round d'observation la, ku ne ngi déglu sa morom. Ay xale bi jaay Caatu Feeraay yow, mais xale bi bërikat la. Def na deux pas arrière, reculé yow. Daal di génn ci loolu. Ñaari xale jàppante nañ, supporter jóg nañ. Waaye yóbbante galgal bu làmb, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Attention, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Ñoom ñaar ku nekk jàpp sa morom di déglu. Liss bu Ndaw la Caatu Feeraay mbokk yi. Ñaari xale yaa, attention. Attention. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi bëre bëre lang, round d'observation bari na, ku nekk pour sa borom. Nee naa leen loola niw nu ci làmb ji. Mbokk yi, boo gisee làmb bi tey ji, mbokk yi, grand combat bi nee naa leen diggante Njaxas gi la ak Modou Fagala. Modou Fagala rakk la ci Fagala, Njaxas gi ma xalab Grand Dakar bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention. Waa Badiane Matu foo ne? Badiane gisuma la, maa ngi lay siyaare. Ñaari xale yaa ngi noonu. Nee naa leen Liss bu Ndaw moo ne woon ginnaaw. Caatu Feeraay la nu jàkkaar lool. Feeraay nag weñ lay doon, feeraay day dëgër. Maa la wax lii. Da ngay dégg ñu koy wayantu. Kooku di waaja tus ma Caatu Grand Yoff. Maa la wax lii. Attention, attention. Xale baa ngi jargandaloog moom. Mais Liss bu Ndaw, est-ce que li nga koy may bariwul? Mbaa doo daanu Liss. Waaye xale baa ngi koy manœuvrer ci gën a suuf. Liss bu Ndaw yow. Mais xale bi bëri kat la. Xale bi bëri kat la. Nee naa Liss bu Ndaw bëri kat la. Heure bu xale bi jëlee tànk bi, day ràcc benn tànk rek su ko bëtoo oomam. Day daal di contrer kele bi. Turandoom Liss noonu la bëree woon ak Ardo. Maa la wax lii. Mbokk yi, ñaari xale yi yaa ngi noonu, ko ne jàpp nga sa morom. Nee naa leen mooy quatrième combat de la soirée. Ci diggante Liss bu Ndaw la ki nga xam ne mooy Caatu Feeraay. Bàyyi leen seen yaaba gi te laale. Maa la wax lii, noonu la ko géwél yi di waxee. Bu doon lamb jigéen sax jeex na. Ñaari xale yaa ngi noonu. Liss bu Ndaw la ak ki nga xam ne mooy Caatu Feeraay. Caatu Feeraay nag dafa mel ni dafa xaw a épuisé tuuti ndax manœuvrer na. Deux premières actions yi dafa manœuvrer adversaire am. Mais Liss bu Ndaw nee naa la contre kele lay bëree. Ñaari xale yaa ngi noonu. Nee naa la tey ki nga xam ne mooy Bamba Milano mënu fi woo. Laa ilaaha illallah.
Am foofu ndax ci biti ngeen nekk yéen ñaar ñëpp. Maa la wax lii.
Ki nga xamante ne mooy Liss bu Ndaw.
Waaw.
Bu dee dóor katu tànk, combat bi war naa jeex bu yàgg, parce que li ñuy kii li muy naroo si tànk bi dafa yomb trop. Bu ko dóoroon tànk rek day tëdd.
Dëgg la, kooku c'est un expert. Ne laa leen kosu 4-4 la. Lu la wax ci làmb mi di 5 heures nga gis ko, kooku mooy kosu 4-4, c'est l'expert de la lutte. Mbokk yi, arbitre sifflé waat na ci diggante Liss bu Ndaw ak Caatu Feeraay. Liss bu Ndaw moo ngemboo ngemb lu bulali, Caatu Feeraay ngemb lu vert, ngemb lu balan li def ci verte bi. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Bàyyi leen seen yaaba gi te laale.
Laale baaxu góor.
Bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Doon maak nogoy ba tey jeex.
Maa la wax lu mel nii, waaye géewul mënta ñàkk ci làmb. Waaw.
Waaye begeel ma taxe seeraas sama doom la.
Waaye taxe seeraas.
Borom jàmm gën a.
Borom jàmm gën ak li ko wër ak borom seeraas.
Yaayu Mama Lamine Sarr.
Maa la wax lii.
Doomu yaayu Liss Ndiago.
Barki dem moo fi door ki nga xam mooy ñagas mu daanu.
Mu daan.
Maa la wax loolu.
Sama doom la.
Ndaanaan la.
Champion la.
Kooku mooy taxe seeraas.
Kooku mooy taxe.
Maa ngi lay siyaare. Mbokk yi, ñaari xale jàppante naan, arbitre bi arrêté na combat bi. Jox na leen avertissement pour non combativité. Wax naa ko sànq.
Temps bi dafa jeex, dañuy mi.
Waaw, da leen jox avertissement.
Waaw, mais am na mi-temps.
Ni leen Maa la wax loolu.
Dañuy naani ndox. Dañoo mi-temps.
Ñëwul ci sa ko. Da ngay gis tey ji benn xale ci live fi nga ko mën a gisee. Mbokk yi, ñaari xale yi dem nañ mi-temps ba ñëw. Ñaari xale yi dem nañ.
Man doo nga fii noonu jamono ji.
Waaw.
Na yéeg rek.
Maa la wax loolu. Nee naa la ta maa la wax lii. Mbokk yi, arbitre soufflé waat na ci diggante mbokk yi ki nga xam ni mooy Liss bu Ndaw ak ki nga xam ni mooy Caatu Feeraay. Nee naa leen Fallou Ndiaye l'international moo leen nekkal mbokk yi ci micro bi. Mbokk yi, mën ngeen di seetaan ci des Prod, mën ngeen di seetaan ci DS Sport, mbokk yi di ma seetaan ci sunu xalaat ci Nderap Wasaare. Ñaari xale yaa ngi noonu. La jeunesse sénégalaise ñëw nañ. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Maa la wax loolu mbokk yi. Ci gi ay attention. Ah, maa la wax loolu, attention mbokk yi, attention kawo. Maa la wax loolu. Yow li leen la waaye Liss bu Ndaw, yow Caatu Feeraay. Ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre. Waaye Fatma Dia maa ngi lay siyaare. Waa Kewele fa borom le 13 juillet. Nee naa diggante Tafa Mbër la ak ki nga xam ne mooy Boy Diop, Diop numéro 2. Xale bi jóge yëmbal dem ba face à face ba moon 2STV. Waaye cey yooyu xale. Waaye Fallou Ndiaye, c'est le promoteur de la jeunesse.
Promoteur numéro 1.
Promoteur numéro 1. Number one noonu la ko anglais di waxee.
Loolu la Yàlla dogal.
Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Ki nga xam mooy Liss bu Ndaw mbokk yi ak ki nga xam ni mooy Caatu Feeraay. Bàyyi leen seen yaaba gi te laale. Maa la wax loolu. Waa xoolal jeunesse sénégalaise bi mbokk yi. Nee naa leen c'est la jeunesse sénégalaise. Promoteur bi moo daggoon direct bi mbokk yi. Mais wax nañu def direct. Nee na bu leen neexee def leen live. Bamba mi laa leeloo kooku sëñ Bamba leen ko tuddee. Nee naa leen naqare wala baab. Waaw. Non, kooku sëñ Bamba leen ko tuddee. Da ngeen naqare d'accord. Bamba mënul soxor. Maa la wax lii. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu.
Bamba.
Ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi ci diggante Liss bu Ndaw ak ki nga xam ni mooy waaw. Arbitre bi àtte na combat pour non combativité kus. Xale yi, est-ce que seen bëree desul la bënn?
Déedéet, ñaari bërekat lañ, coono moo leen commencé dab te dañ leen monté ba pare, ñoom ñaar kenn dàqul sa morom xeex.
Bëre bi lañ gën a favoriser.
Mais jàpp di déglu tamit day sonal borom.
Waaw, day sonal borom, mais nag dina neex de, lamb ju neex la. Xëy na nag ki ko monté ndaanaan la, parce que combat bu neex a neex la.
Mbokk yi, xale yaa ngi noonu. Ah, rendre hommage ak ki nga xam ne mooy Bébé Talfa ak Ada Fass Junior mbokk yi. Lii rafet na, c'est la jeunesse. Nee naa leen tey Bamba Milano moo ni fi woo. Mbokk yi, maa la wax loolu, arbitre arrêté na combat pour non combativité. Mame Diarra wax na ko léegi, xale yi dañoo war a jàngi bëre.
Ah, du maa ngi la koy wax sànq.
Maa la wax loolu. Koy jël. Maa la wax lu mel nii. C'est la jeunesse.
Aca Ada Fass ak ak kii.
Ada Bébé Talfa moom la ñu amaat ci combat bi.
Ñoom la Bamba Milano di delloo njukkal. Ñoom la Bamba Milano di delloo njukkal, xale yoo xam ne ndeysaan yoon da leen a téye, arrêté leen.
Yàlla na Yàlla gën a fi nekk. Ada Fass Junior nga xam ne ndaanaan la woon, phénomène la woon. Bébé Talfa nekkoon ci yoon. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla gën a fi nekk mbokk yi. C'est la jeunesse, lamb jeunesse bi rek ñoo fi nekk. Erreur la mënul ñàkk, xale yi dañuy juum. Arbitre soufflé waat na mbokk yi pour non combativité. Arbitre bi bu ñëwaatee da leen joxaat yeneen avertissement.
Waaw.
Man de su ma doon bëre néew ma kenn dagg sama xaalis de. Waaye bala nga ko dagg.
Di nga ko teg fu leer.
Maa la wax loolu.
Ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ah, yaa ma defar ko.
Arbitre day arrêté combat bi, wax naa leen ko. Bàyyi leen seen yaaba gi te laale. Laalu baaxu góor la. Bu doon lamb jigéen sax jeex na. Lii lan la? Sama maam xaar mbaye ko wayoon, bëri leen. Maa la wax lii. Waaw waaw, stade baa ngi yëngu. Waa Yëmbal, xaar leen ma, maa ngi ñëw léegi léegi.